Asalaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte waaye di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Di gis ni ngeen koy bàyyee xel nag, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñi ne fii, di nuyu groupe yi nekk ci dëkk bi yëpp di bàyyi xel émission bi di Dakar Buzz social, di gis ni ngeen koy bàyyi xel, macha Allah. Mais di sant Yàlla ci plateforme boobu nga xam ne mooy 78 601 11 11. Ñu ne képp kuy bàyyi xel émission bi rek, gis nañ ni ngeen ci participer. Loolu permettre nañu saa bu ñu seeti malade rek am luñ ci jël jox ko ci. Ñu ci sant Yàlla baax, di wax ni gis nañ ñaani, gis nañ encouragement yi ci commentaire yi, mais luñ ci am ci lu baax Yàlla nañ ko bokk. Jógaat nañ sol suñu daal ñëw tey fii ci HLM seet si suñu frère boo xam ne tey dafa gaañ ci tànk bi, yàgg na nag muy soox ak moom. Dem na ci hôpital yi, faju na mook ay bokkam, ay famille, def ci lu ne, mais mi ngi tane, mais tanewul, parce que le fait que muy gën di jël âge rek di gën di soox di metti. Gaañu gaañu bi ci cuisse bi la nag. Léegi comme moom moo toog, dañuy laaj nan la def ba gaañu ak kañ la sentir ne gaañu na ci tànk bi. Mon frère, maa lay nuyu.
Lay fay.
Ñu tudd?
Fallou.
Lan moo la dal?
Sama tànk mooy metti.
Lan moo la ci gaañ?
Damaa doon football, ma gaañu si.
Fallou, ba mën ngaa football, football moo la yóbbee lii lépp?
Waaw.
Léegi kenn moment nga yëg ni gaañu nga ci sa tànk?
6 mois yi passé daal laa yëg ni sama tànk mi ngi commencé metti, ma koy soox, waaw.
Léegi bi nga demee, xanaa da nga gaañu woon di ko nëbb wala?
Non, nëbbu ma ko woon de, daa feeñu woon bu baax. Damaa gaañu woon noonu rek pour man jàpp ni gaañu mettiwul woon noonu, war ba mu dem ba mel nii.
Mais yaa ngi doon dem hôpital?
Waaw.
Ban hôpital?
CTO.
Lan la la CTO wax après?
Dañoo wax dañ koy opéré.
Dan la defal devis?
Waaw.
Ñaata la?
1 023 000 et quelque.
Fan la ñuy opéré?
Fii Anse.
Ci Anse?
Waaw.
Ngay wax léegi lan ñi lay seetaan pour ñu bëgg la jàppale pour nga def opération bi?
Lu may seetaan ñëpp, nañ ma dimbali, jox ma, may ma xaalis pour mu mun def opération bi. Affaire bi sonal na ma trop. Su may jàngi sax damay sonn pour dem jàngi, il faut ma am paas pour mun a dem jàngi, te pareen saay moyen bi duma ko may. Pareen saay damay dox dem jàngi noonu, wala ma tasantal ay grand yor moto yóbbaale ma ay yooyu noonu, waaw.
Ban classe ngay def?
Seconde.
Fan ngay jàngi?
Lycée Kër Massar, waaw.
Jërëjëf am internet yu Dakar Buzz. Fallou la tudd, sëñ Fallou, sama turandoo la sax moom. Ngeen gis gaañu gaañu bi mi ngi ci hanche bi, dañ ko war a opérer. Devis baa ngi nii nag, 1 million 300 et quelque, 1 million et quelque la. Ma ci tàllal loxo rek képp koo xam ne rek mi ngi nii. Devis bi di 1 023 187. Faju na nag mook ay bokkam, mais doole nag moo dem ba jeex. Tàllal naa leen ci loxo yéen ñëpp, di ñaan ngeen jàpp ci te xam ne ku lebal Yàlla si jaamu Yàlla, Yàlla moo lay fay. Dakar Buzz social nag jóg na comme ni mu koy defee, jëlee ci plateforme boobu nga xam ne wax naa ko sànq, moom moo nu permettre saa bu ñuy seeti malade jël ci jox ko ci plateforme boobu. Numéro bi 78 601 11 11. Ñu ne képp kuy bàyyi xel émission bi rek, xeebu nu 100, xeebu nu 200, loolu fa yónnee rek dinañ ko jël, ndax moo ñuy dimbali ci malade yi nga xam ne ñoom la ñuy seeti, ndax bëgguñu seeti malade rek tourné ak moom bàyyi ko noonu. Ba tax na jël nañ ci plateforme boobu 50 000 dimbalee ko, tey ñaan mu barkeel, ndax kuñ ko mës a jox rek am nañ ci yaakaar. Kon Yàlla na ci biir bokk. Comme défi bi nag 1 023 000 et quelque la, ñun dugal nañ ci 50 000, di ci xaar seen dimbal mu mën a dem defi opération bi, mën a jàngi, parce que comme mi ngi jël âge te day jàngi, day metti, xale la wax dëgg Yàlla. Te comme mi ngi jàng di ba tey di respecté études yi, di ko respecté di jàngi, nan ko jàppale. Ku ko mën a dimbali jël ko en charge, fayal ko opération bi, moo nu gënal. Ku ko mënul tam, lii sa wërsëg rek nga jël ci jox ko mu dajale, su ma tee mu dem def opération bi. Xam ngeen ni ñu koy defee, ndax yàgg ngeen cee participer. Ma leen di sant di leen gërëm, ndax ki yëkkati 1000 francs def ko ci Dakar Buzz sax dafay mel ni man la ko defal. Même ki ñaan day sedd sama xol. May ñaan Yàlla gën leen a jàppale te doole leen. Mais daal dinaa ko jox 50 000, jëlee ko ci plateforme boobu. Kon ma jox 50 000 yi. Xam nga Dakar Buzz social jàppale na ko 50 000, jëlee ko ci plateforme boobu. Devis bi nag 1 million et quelque la, mais tourné nañ sax vidéo boo xam ne 5 millions, 4 millions, joxe ci 50 000, Yàlla def ci barke, ngeen sosotoo ko kaa bi gaaw mat. Kon devis 1 million bi Du nu jaaxal parce que yàgg ngeen cee participer di ci faj loo xam ne nit ñi sax duñ ko yëg te ngeen koy def ngir Yàlla. Tàllal naa leen ci yox yéen ñëpp. Sëñ Fallou la tey jii, sëñ Fallou, faju nga tey jii ba yëf yi xaw a doy waar, sa papa def si, sa yaay def, say bokk def si. Dakar Buzz ñëw seet si la, di la ñaanal ndimbal ba pare jox la 50 000. Yëg-yëg bi lan la ci Dakar Buzz?
Merci, maa leen sant di leen gërëm ci li ngeen ma defal nii, ndax amaana su leen neexoon ngeen bañ ma kaa defal. Maa leen ci sant di leen gërëm daal, waaw.
Mbaa boo jàngee ba réussir, macha Allah, doo fàtte Dakar Buzz?
Non, duma leen fàtte de, déedéet.
Jërëjëf, di sant rek, di gërëm nag sama yaayu bopp ci nga xam ne nag moom lépp la muy Maymuna, di ñaan sa malade bi Yàlla na ci Yàlla def tawféex, Yàlla ko Yàlla yëkkati. Lu baax nga ci jublu ak bëgg mu jóg. Di nuyu Habib, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu ki nga xam ne mooy Jean Pierre, aji leena, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, Mame Marie ba ci Paada ak Mara. Di nuyu waa kër gi yëpp, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, taxaw leen. Di nuyu Medina gépp nag, di ñaan daal Yàlla yëf ci kaa bi xéewal, Yàlla yëkkati ko. Waaw, tey jii ma bàyyi la nga tàggatoo, lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi leen fay yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar, waaw.
Daal bëgg nga ñu jàppale la pour nga def opération.
Waaw, soxla naa ko ma jàppale trop, ndax sama tànk bi daf maa sonal. Pour sol tubéy sax damay am problème, pour summi ko tamit damay am problème. Waaw, ku ma si jàppale moom ma jël, waaw.
Jërëjëf xamante nag, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Di ñaan ngeen jàppale ko rek, dimbali ko ci Dakar Buzz social nag. Jox na ko 50 000, jëlee ko ci plateforme boobu. Mais wéy leen di abonné ci Dakar Buzz te xam ni lépp loo xam ne rek actualité la ak lu nit ñi war a jot ci information, bu ngeen fa duggee gis ko, te lu wér te wóor la leen di jox, loo xam ne tubaarkàlla, macha Allah, ku abonné Dakar Buzz di nga ci gis sa bopp, ndax réew mi la fi nekkal, dëkk bi la fi nekkal. Kon wéy leen di abonné Dakar Buzz. Waaw, ba tey ma toog ak yaayu sëñ Fallou, comme moom mooy yaayam tam, xam naa dina ci mën a gën a indi leeram li dal doomam ji tam. Maman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Binta Sylla Niang laa tudd.
Binta Sylla Niang, sama doom baay nga. Li dal sëñ Fallou, yan jafe-jafe la jëlee ci tànkam bi?
Jëlee na ci jafe-jafe ju bari, même examen ren BFEM daf ko ñàkk, parce que demoon na wuti ay kayit, déposé ko, mu ne prof bi déposé wul kayit yi. Bi ñu waree defi éducation physique, moom dawul épreuve physique. Ci biir loolu, xam nga loolu mun na ko pénaliser ci ay notes. Mais moom bi mu delluwaatee école, laaj seen prof, kii prof bi, mu ne ko dama ko fàtte sama poos. Kon xam nga kon déjà yàqal na ko, handicapé na ko ci examen. Bon, Fallou juddoowul laa ko, bi mu juddoo dara jotu ko, dox normal. Mais fi mu ne boo xoolee ay cëram sax, andi na ay cëru laago ndax mettit tànk bi. Au début bi ñu koy xool, day mel ni ne soo xoolee da nga naan pooju nag la, tellement que rëy bi mu rëy. Bi ma commencé ne di xool nag buy bërëngu métit, man ma ne ko lii dootul tànk bi nga xam ne moom lañ doon faj. Kon nañ dem seeti. Ma dem defali ko, ma yóbbu ko IPRES parce que am na fa droit. Bi ñu ko yóbboo IPRES, ñu defal ko rajo. Affaire corona bi ñëw, rajo bi mënuma gis médecin bi. Ma téye rajo bi, ma ko téye ba mu am 3 mois, 4 mois, ma delluwaat si médecin bi ne ko kii mu ngi gën a sonn parce que ñun duñu nelaw guddi, sonn nañu. Mu ne yow lu tax nga téye dossier bi bu mel nii? Kii tànkam bi dañ koy opéré. Ma ne ko opéré? Mu ne ma parce que yax bi mu ngi yàqu si biir, te soo ko bàyyee lii mu ci soox ni bu yàggee dootul dox. Kon nag boo sàgganee sa tànk doom bi ilaa ñu dindi ko ba dootul dox. Ma daal di ko ne waaw, comme noonu la, ñun tam nañu xool lan mooy solution. Mu bindalaat ma rajo, ma dem defi rajo bi. Rajo bi tam gën a leeral. Mu envoyé ma CTO, mu ne ma dangay dem CTO ndax lii léegi dootul ñun, demal CTO. Ma dem CTO, bi ma gisee professeur Sané, mu xool ko, demandé ko scanner. Ma def scanner bi. Moom bi scanner bi ñëwee, mu xamal ma ne ma kii, est-ce que xam nga ne hanche moo feebar? Man ko waaw, man xam naa loolu ndax boobu ba léegi maa ngi ci topp, durant un an et quelque maa ngi topp, c'est que tey lay door a sotti pour ñu yegg si nii. Mu daal di ma ne léegi dañ koy bindal ordonnance, su fekkee am na métit mu naan, su amul métit bu mu naan. Mu laaj ma ndax day jàng, ma ne ko waa day jàng. Mu ne ma pour ñu bañ a yàq njàngam, léegi dañuy xool fii ak 2 mois, 3 mois, école gën a sori, ñu xool nu ñuy def ak moom. Léegi bi ñu indiwaatee, mu demaataan beneen scanner, ma def ko indil ko. Ci la ma ne nag kii du looy taxaw di caaxaan, il faut nga dugal ci loxo. Bon, ñun li ñu amoon yëpp def nañ ko ci, yóbbu nañ ci mocckat yi ak fii. Demoon naa benn dëkk boo xam ne fanaan naa fa, yendu naa fa, defe ne rek problème ay mocc Ak yëfu olof dara. Frère am itam lu ñu am def nañ ko ci papam noonu, man mii noonu. Yàlla xam na ne fii sax daan naa fi ñëw di fanaan si fii sama kër. Xam li ma tax a jooy sànq mooy borom kër gi moo ma jur, te xam naa lii sama doom ji wax tey su ko fi fekkoon kon kenn du ko interview feneen, dina ci dugal loxoom te dina ko opérer, dina ko faj. Li ma tax a jooy dugg ci biir li mu ne dama bëgg ku ma dimbali ci sama tànk bi, ma xam ne tey borom kër gi bu fi nekkoon du wax dama bëgg ku ma dimbali. Kon balaa lool, balaa kenn di ko dimbali, moom dina ko dimbali. Waaye nag comme ñun lii la ñu am, ñu waxtaan fii lañ ko waxtaanee woon. Sama benn cousine bu ñuy wax Aïda Gueye ne ma dangay dem Dakar Buzz. Ma ne ko man de maa ngi koy dégg sax, waaye man xaw ma, xam nga man du ma seetaan télé. Ni ñu koy waxtaanee may mun a toog ne daal ne Dakar Buzz, Dakar Buzz sama dooma ko, sama dooma fa ne. Bu dee Dakar Buzz la rek, Aïda jarul jox numéro, bàyyil su ma gisee Fadal dinaa ko woo xamal ko ne ko sama doom dafa feebar. May tamit wax dëgg yàlla boobu ba léegi toogu ci taxawu ci. May mu ne suñu ñaari yaay yee bokk ndey ak baay, sama yaay moo ko yar, waaye moom lii mu def nii boppam la ko defal. Na xam nga man xaw ma yoon wi, mun na li ma amoon yëpp faje nañ ko ko jeex na, ñu ngi seet beneen moyen te bu ñu toogee di xool leneen mun na am gaañu ko. Mu ne ma demal Dakar Buzz, te wax dëgg yàlla liñ ci waxoon ci li jot a xew ñun am nañ ci yaakaar. Waaw, ndax am naa ci yaakaar daal. Waaw, am naa ci yaakaar. Di leen sant nag seen déplacement, di sant sama doom yi Habib, Jean Pierre, Adama, ku lim di nga juum. Waaw, nen ne te xam ne ñoom ñooñu bàyyiwuñ la, ndax waxtu wu ne ñu ngi lay woo. Man xam naa loolu, waxtu wu ne ñu ngi lay woo. Fadel foo toll suñu yëfu frère bi, Fallou foo toll, Fallou Fadel foo toll, Fadel foo toll ba nga yegsi. Kon nag amuñu lu dul di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal lii ngeen di def nii yal na leen ko yàlla di yombalal. Ndax man lii rusuma pour ñu inter, parce que bi ñu waxee ñu ne ma ndax di nga dem télé, man leen su ko jaree damay dem, parce que man dama feebar wéeruma, te sama doom ji su ma dee bàyyi kook tànkam dina am handicap. Ndax xam naa ne ndey li muy mën ci doom keneen du ko ci mën. Kon nag dama ciy topp jusqu'au bout, dama koy topp ba tànkam bii su ma dee du regretté ne bu sama yaay doon dund. Waaw.
Jërëjëf mbokki internet yu Dakar Buzz, dañuy ñaan rek yàlla na tànkam bi wér ba nga fekkee njëriñam. Yàlla mën na ko te yàlla dina ko def. Ndax
Ndimbal daal di sàkku ndimbal. Képp ku dégg yow mii sa interview, nañu dimbali, nañu dimbali te yàlla tax. Na xam nga opération am na suite, te ñun fa ñu dëkk Kër Massar dafa ruqe. Tey jii taxi bu lay génne di nga ko fay léegi nii 5000 laa fay, bu lay génne nga fay 5000, bu lay dugal si nga fay 5000. Kon xam nga opération am na suite. Puis ordonnance yi balaa ngay dugg ñu ngi nii, feuille yi ngay sëpp ordonnance bloc la pour dugg bloc la, te boo duggee bloc na la leer ne ba ngay génn ay ordonnance moo la fay fekk. Lu ci waay mën nag nga def ci sa ndimbal. Waaw, di woo parents yi, di woo mbokk yëpp nag, lu ci waay mën nga def ko ci.
Jërëjëf mbokki internet yu Dakar Buzz, dañuy sant yàlla rek di ñaan mu jóg nga gudd fan ba fekkee njëriñam. Fallou jàngal bu la yàlla mayee wér nga gën a taxaw sa yaay, ndax dégg nga li mu wax sànq, bëggul wu dem wan la ginnaaw ak sa tànk, da nga ko fekke dina ko fekke, loolu la ñuy ñaan. Waaye si ngi sant yàlla ndax Dakar Buzz bari na cas yu fi réglé woo, bari na ci ay cas yoo xam ne à travers Dakar Buzz social ci la amee solution. Yàlla na ci bii bokk. Tàllal naa leen ci loxo nag, wax naa ko sànq, ku ko mën a jël en charge fayal ko opération bi man de moo ma gënal. Ku ko mënul tam lii sa wërsëg nga jël ci jox ko, bu dajalee mu mat somme bi mu dem def opération bi, continuer ci dem jàngi. Di gën a gërëm nag suma yaay may mën a soirée, di ñaan yàlla guddal fanam, yàlla bàyyi ko fi, ndax bu ko yoroon tey moo koy def. Di gërëm ay doomam yëpp, Habib, Jean Pierre, Aji Leena, Pa ba ci Mara, kër googu sama kër la. Kon maa ngi ñaan lu mu jur yàlla na barkeel. Di gërëm sama nit bopp Habibul, maa ngi lay siyaar baax, di ñaan yàlla taxawu la, jàppale la. Nit ku baax nga, nit ku généreux nga, macha allah. Di jégalu nag li tax ma yéex a ñëw, parce que lu tax mooy day benn loxo Dakar Buzz, may daw guddi di daw bëccëg, mais su ma sañoon tey lu takk ci kër googu rek pour ma woowee tey tey ma ñëw. Mais xam nga liggéey presse, léeg-léeg nga jàpp yoon ba bëgg a dem ñu waat la ci leneen nga daw bàyyi loolu. Mais fii sama kër, lii sama kaala, fekk si lee ma ci nag, te ñaan yàlla defal leen jàmm, taxaw leen. Habib, yàlla taxaw la te defal la jàmm, yokk say xéewal. Jërëjëf Dakar Buzz social, jërëjëf.